Yoonu diine la ay affaire ku si nekk ñu ñuy waxee sa bopp. Ñun yoonu diine la, ñun yoonu diine la ñu wut quoi, utuñu tarixa. Tarixa yi on s'en fout. Xam nga ñaata tarixa moo am si kii ñun Sénégal kat, est-ce que yow naaree nu ëpp ay tarixa ay affaire yi kii nanga, mais ñoom doxalewuñu nii. Non, tarixa yi ñun topp nu leen, ñun diine la ñuy ut, yoonu Yàlla la ñuy wut quoi. Donc Sénégal sans tarixa te nu am diine bëgg nañ. Sénégal sans tarixa te moom yoonu Yàlla te lépp cohérent bëgg nañ. No affaire yi cohérent nañu ñu booloo, nous on veut la paix, l'union cité, une cohérence et diine quoi, mais pas une waxi incohérence, division, waxu ku nekk ràcc jëm na sa kii. Loolu moom mooy loolu quoi. Yii Brian Richard poser la question à kii Gana Messere. Gana Messere instant yi taalul kenn. Gana Messere instant yi moo ngi duul di ñaq di fomp rek. Màggal tey Gana Messere day fayeeku. Tey la duul, tey la duul national, fête indépendance des duule, indépendance des duul tey la de, tey la waxtaankat yëpp di fayeeku, duulkat yëpp toog faran. Waaw billaay Serigne Touba ba muy dem sa géej benn góor taxawul. Waaw moo ko tey moom nee naa la penkum Touba yi foo romb waxkat yi nii la ñuy wax ba seen gémmiñ def nii ñu ñàkk tooy xepp. Tey kay, tey c'est le bon, tey c'est la journée nationale des fen. On devait le mettre dans le calendrier. Bis bi fen la, lu ñuy màggal si tey fen la, ñu koy teewee ñëpp ay fenkat leen, te ay waxu fen rek leen fay teg. Ba pare nag daal di lekk ba suur, géex ay géexu fen, daal di dox ñibbi di ànd ak fen yi di wëy di wëlis nag. Journée nationale des fen tey la, tey la Gana Messere, Pape Mor Mbaye, l'autre là, l'autre, non mais y a trop. Man nag balaa mooy kii nag, ay am nañ tur gu leen tudd ñoom ñëpp ay sëriñ xaw ma nan kii ay pap ay maam kii ma ñooy fenkat yi suñu maamee ga, ñoom ñooy fenkat yi, ñoom ñooy waxtaankat yi. Léegi sëñ bi moom du waxtaan histoire, man looloo ma jaaxal, sëñ bi du waxtaan mukk histoire maamam, te pourtant maamam la, histoire maamam du si wax, nit ñi ñoo koy waxal histoire maamam. Mais moom histoire maamam yow